Di indi suñu ziyaara comme nañ ko daan defee, waaye di santaat Yàlla nag bu baax ci jotaay bi ñu amaat tey. Di ziyaare mboolem rek koo xam ne nii teew na fi ak ñi nga xam ne teewuñ ak ñi bëgg a teew te mënuñoo teew. Ndax ziyaar bi wax dëgg Yàlla taxaw na taxawaay boo xam ne nii tey xol sedd na. Te it li ko waral du dara lu dul pas-pas ak yitte. Pas-pas ak yitte jooju moo ñu womataat tey ba indiwaat ñu fii tey. Ndax daaw am na lu ma junjoon daaw, te ba ma ko junjee defe naa mboolem góor Yàlla boo xam ne yaa ngi ci biir Sarsara rek, bañ ko junjee ba pare dañoo dox jëm ci loole. Kon loolu ak sant Yàlla la. Waaye sëriñ bi ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la ndokkeel ci bis bi, di ñaan suñ borom nga yàgg koo teewee, ñu ànd kook yow. Di ziyaare mboolem jëwriñ yi nga xam ne tey ñoom lañ àndal tey ci liggéey bi, ak mboolem mbokk taalibe yi taq tey ci Sarsara. Di la wax ne la tey ñëw nañ di ziyaare, di ñaan Yàlla nga dolli ñu ak ziyaada. Ndax bis bii comme na ma ko waxee woon, say donga ñoo fi nekk, say doomu ruuxu, say jarbaat, say doom, say lépp, ñi nga xam ne yaa leen jur ci zaahir ak ci baatin. Waaye jëmmal ji ñoo xam ne nii dañ ko ñëw jëmmal ko tey ci ziyaara bi, dama am lu ma waxoon daaw, dama ne woon da nga leen a jàngal ba pare ñu wëlbati ko ñëwaat nga tegaat leen ci yoonu siraatal mustaqim. Yoonu siraatal mustaqim googu tey lépp lu gis tey moo jur tey, moo ko jur tey, mooy li ngay gis yëpp tey yoonu siraatal mustaqim moo ko jur. Commencé ko ci kalima bi ñu doon yëkkati léegi. Kon loolu ak cant Yàlla la. Di la xamal na la kullukum koo xam ne ni yeewoon na Sarsara, xolam ak xelam mooy saa su ne liggéey bi di gën a jëm ci kanam. Te maa ngi lay wax ne la as-sifaatu sadiq murid as-sidqu fi mahabbati sayx abad su mamti saalu xamri xay su warat. Maa ngi lay seedeel ne jëmm yii toog tey ñu ngi ci yoon woowu. Di ñaan Yàlla nga ñaanal leen Yàlla, Yàlla guddal seeni fan ñoom it, wéral seeni cër. Ndax wóor na ma wóor Yàlla seen pas-pas ci daara ji mooy saa su ne daara ji di jëm kanam ci zaahir ak ci baatin. Beneen bi si des mooy dañ ñoo lëkkale ak suñ boroom ci kalima bi ñu doon yëkkati léegi muy laa ilaha illallah. Ndax laa ilaha illallah mooy li nga xam ne nii mooy raxas xolub jaam, moo mën a defarub jaam. Gis nga njàng baax na, baax na lool, waaye njàng taxul a jub. Gis nga nit jàng na ba jeexal téere yi te laalu njub. Ndax li ngay gis tey ci àdduna muy xew yëpp ñàkk jub képp la. Xam-xam am na fi, xaalis am na fi, leneen la leneen am na fi, waaye njub moo të nit ñi. Kon njub googu noonu nga def ci jaam ñi, moom nga def ci taalibe yi toog. Yahdi laaw li nuur yi man yasa. Ah, yahdi laaw, Yàlla mooy gindi li nuur yi ci leeram googee man yasa ku ko soob. Kon nga yëg ne kon yëg njub googu da ngay takkoog nitu Yàlla mu def ko ci yow. Te mu ngi koy defee ci lan? Mu ngi koy defee ci kalimatu laa ilaha illallah. Gis nga àdduna ba mu jeex dafa am ñaar yoo xam ne nii nit mënu koo bàyyi, muy li nga xam ne nii moo dox sa diggante ak say waajur. Loolu boo demee ci alquran mu ngi naan la waxbudullaha wala tushriko bi say an waaye wa bil walidayni ihsanan. Waaye boo xoolee foofu Yàlla dafa jiital waxbudullah, boppam la jiital moom. Kon nga yëg ne kon maanaam bépp maslaa bu am rek dëgg la, baax na loolu, rafet na, waaye Yàlla nag ngay jiital ba pare. Nit ñi nag dañoo jiitalatul Yàlla, bëgg a jiital leneen teg ko ci. Moo tax li ngay dégg ci jamono yàqu-yàqu yëpp looloo ko indi. Ndax waa Yàlla daf ne wax bu dul laa, boppam la jiital. Jaamu leen ma man suñ borom, wala tushriko bii seen, te bu leen ci boole bokkaale. Kon bokkaale googu bu duggee jëf ya yàqu na di. Bokkaale buy dugg rek jëf ja yàqu na, jëf ju mën a doon nag. Kon lan moo ñuy taqaleeg bokkaale? Mooy foofu dañuy xam suñu borom xam gu wér, ba ràññee ko ci zahir ak ci baatin, door a mën a jublu nag ci jaamu ko. Waaye mu ne nag bu fekkee def nga loolu ba pare nag, waa wabil waalidayni ihsaana, door a rafetal nag jëmee ci say waajur ak sa. Kon ñaar yi boo xoolee mooy ñaar yi nga xam ne moo lëkkale doomu aadama ak borom bi, waaye lëkkale doomu aadama bi ak ay waajuram. Te yooyu ñaar yëpp si sa def nga ko ci ñun. Kon loolu ñu ngi la ciy sant bu baax di la gërëm. Tey de ndam am na, waaye mën nañoo wax ne tamit ñu ngi séntu maanaam lu gën a kawe lii tamit, ndax dox, ndax liggéey bi moom du taxaw saa su nekk comme niñ koy waxee, ndax yoonu Yàlla moo mel noonu.
Yoonu Yàlla saa su ne boo jugee ci dara rek yaa ngi séntuwaat leneen lu ko gën a kii. Waaye ak loolu lépp ñu ngi ñaan Yàlla nga ñaanal ñu Yàlla dëgëral suñuy pas-pas, ubbi ñu xéewal yu yaatu te tàggatal ñu xéewal gi mu yaatu lool te gaaw te bar.
Di ko ñaanal mu yeggali naalam yëpp ci sagoom ci barke borom Daaru Siise te ñu ànd ceeg moom. Jëwriñ baabu, kàddu yi am na solo lool, sant nañ ci, gërëm nañ ci, ñu ngi ñaan Yàlla Yàlla barkeel. Ñu ngi ziare kilifa yi fi daje yëpp, ñoom Baye jëwriñ Ndaw ak mboolem jëwriñ bi fi nekk yëpp rek, ñu ngi leen di siyaar. Ñun dañuy sant rek. Lu tax ñuy sant mooy ginnaaw buñ siyaaree sëriñ bi, lu tax ñuy sant mooy sëñ bi dafa am lum ñu defal loo xamante ni ñun ñëpp yëg nañ ko. Mboolem koo xamante ni jaxasoo na ak moom yëg na lu la sëñ bi defal, waaye ba tey dafa am jege te sori. Man nag jamono ju nekk buñ dajee ci kër gi, jege te sori yi man ci ñoom laay insisté. Lan mooy jege te sori? Mooy ki nga xamante ni jàpp na ne maanaam sëriñ bi baayam la, ki nga xamante ni jàpp na ne sëriñ bi nijaayam la, ki nga xamante ni jàpp na ne sëriñ bi magam la. Ma leen xamal ne leen sëñ bi guddi ñu toll ni benn mbokk rek la am, mooy ñu bokkal Yàlla. Yeneen yëpp ay maslaa la te maslaa du dëgg. Billaahi wallaahi taalaay, billaahi wallaahi taalaay. Kon nañ xam ne bokk gi wér nga xamante ni mooy sabab, mooy ànd, mooy bokk ëllëg gi ci Yàlla la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bëri na ñu bokkaloon saa retan, ñenn ñi doonoon ay baayam, ñenn ñi nekkoon ay mbokkam yu ko jege te muccuñ. Góor Yàlla yi kenn ku ci nekk am nga ñoo bokkaloon ci saayar ñi jege woon la, ñenn ñi doonoon say dëkkandoo, ñenn ñi nekk say mbokk xàqan te muccuñ. Te fii jamono juñ toll ni jamonoy muccukaay la, nañ ko yëgal jaam ñi, ñi xam ko. Yëngu-yëngu yi li muy bëri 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 bëri, billaahi wallaahi taalaay, njëriñ gi ci baatin bi la nekk, te baatin bi mooy secret laa ilaaha illallah. Sang ñu duwul ñun ñii rek la jàngal ci saayaratan. Ci jot ci bis bii sax am na ñu fi ñëw ñoo xamante ni njàng mi leen fi indi, waaye jotaay bi uute nañ ko. Lii nag moo taawu liggéey bi ci saayar ak ci baatin. Li ñu àndeek moom tey, li ñu àndeek moom tey mi secret laa ilaaha illallah. Képp koo xamante ni mos naa ànd ak benn wëllu yu Yàlla laax ba mos ci as tuut lu lay jëriñ, jëriñ say ñooñ, secret boobu la la joxoon. Baay baabu wax na ko léegi, njàng mi li muy baax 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 ak lu mu baax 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 taxut a mucc. Ndax bëri na si ñoo xamante ni tey jii nii yow boo génnee, ñun ñuy génn di dox, dañ ciy dajee koo xamante ni ni mu géejoo ci téere xaaj xaajaat yi sax géejoowuñ ko ci, waaye duñ ko naw ci jëf, duñ ko naw ci xalaat, duñ ko naw ci kasaa doxalin. Lan moo ko waral? Mooy am nag njàng mais amul njub. Njub nag mooy secret laa ilaaha illallaah. Dama koy wax lu bëri, boo demee ci alxuraan 20 araf ak juróom-ñett la, 27 yëpp bëgg nañaa mel ni alif, alif bëggu cee mel ni kenn. Lu ko waral? Njub gaa tax. Njub googu nag moom la sang def ci ñun, mooy secret laa ilaaha illallaah. Kon nañ xam ne kaala woo ki takki weer ak lu mu mën a nekk, wallaahi asim taxut a mucc jaam bi. Lu tax ñuy insisté foofu nag mooy jamono juñ toll nii maanaam saayir mi ngi ñëw te dootul taxaw. Sang mbiram barke na te dootul dëñ di barke, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa. Kon nañ xam ne mbir mu nekk lu yëngu lu nekk lu ko yëngal moo ko ëpp doole. Ci yërmandeem ñun ñii ñëpp kenn ku ci nekk lim àndee woon ak yow balaa mi taal leeruk laa ilaaha illallaah fii rek doyoon na nga sa jiiru dund yow nga koy xidmaal. Ñun ñëpp kenn ku ci nekk buñ jàngatee ñun bi ñu nekk ci daara ji saayiratan mu yor ñu di ñuy jàngal, diggante boobu rek yërmande gi mu dund ak ñun ak muñal gi mu ñu muñal ak fi mu jaar ak ñun yëpp, loolu rek doyoon na ñu ànd ak moom ba ilaa yawmi din. Mu jéggi loolu jël secret laa ilaaha illallaah def ko ci ñun, angu ci nag lu nekk, angu ci lu nekk. Baat bii damay wax ne korog li leen xamal ne leen du caaxaan, nañ xool 2008 bi ko sang yëkkatee fii, diggante 2008 ba 2012 lu ne xew na fi, jawaab bu nekk wàcc na fi, mais teewul mu attan ko. Mënoon nañee boddi, ndax dañuy wax ne ku boot bukki xaj baw la. Kon bu ñu téyee tey jii nii ba fu ñu toll fii, nañ gore wéyalee liggéey bii te xam ne mooy baatinu daara ji tey.
Sang nag am na loo xamante ni mën naa am duñu ko wax, waaye ñun ñoo koy xam dund ko. Mooy ñu xam ne luñ mën a yëgle ci moom, li mu yor tamit rawal jaam ñi lañ war a gën a mën a yëgle. Te loolu mooy secret laa ilaaha illallaah bii mu yore tey. Mooy muccal képp kuy mucc, billaahi lazi laa ilaaha. Kon ñun ñu mu ko jox nañ ko dund te liggéeyee ko ci pas-pas bu sell, ci pas-pas bu wér. Ni ko góor Yàlla yi di waxee, fas dëgg ci xol, di ko wax ci làmmiñ, di ko jëf ci cër. Loolu bi ci jiitu mooy di tàllal jaam ñi Yàlla te di ko dund, di jëflanteeg nit ñi Yàlla te di ko dund. Li ñuy fas suñ biir it mu nekk Yàllaay kese te wuruj ban cee am. Te wuruj bu gën a yéeme nag mooy nit ki wuruj boppam. Te loolu dafa bëri lool ci jamono. Jéggi na sax xam yi, mais dafa dem ba bëgg a sotteeku ci biir aarif yi, te loolu du dëgg. Nañ leen xam ne lépp bu ñu joxee baatu laa ilaaha illallaah, lépp lu ñuy sikar doon ko dàq gil, billaahi biñ gindee ko danañu gane si waat. Buñ ñàkkee fayda rek mu dëkkal ñu. Kon nañ jaayanteeg loolu. Mii mbokk, mii xarit, mii taalibe njàngaana, ku mën a nekk, loo fi mën a jëlee te xamoo Yàlla, na la wóor ne lii baatinu lii njëriñ ñi dëgg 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 jotoo ci, donte laal nga mbaax nag. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm.
Kon ñun suñ kàddu it mën na cee bañ a gudd, ndax daa mel ni li ëppoon ci lu mat a wax, loo nga xam ne nii ngir jébbale addiye ji la. Sa Babacar wax na ko, sant sëriñ bi, wax suñu yëg-yëg bi ñu am suñu digg ak moom ba tax ñu jug ñëw ziar se ko. Waaw, Baye Modou it maanaam soññe na, soññ boo xam ne soññ bu matale la, ku nekk war na cee dégg, ku nekk war na cee gis sa bopp pour mën cee jëfee, mën cee jëriñoo. Bi ci des rek mooy maanaam man ba tey ci góor Yàlla yi rek laa koy jëmale. Waaw, ñu santaat sunu borom bu baax, xam ne tawféex la, yombul. Gis nga ñi ngi sant Yàlla bi mu ñu defee li ñu doon muy ay doomu aadama, santaat ko bu baax bim ñu boolee fim ñu boole mooy ci diine lislaam ñu koy dund. Di ko santaat bim ñu booleeg Cheikh Moussa, waaye ñu ngi koy sant bu wér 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 ci kër Cheikh Moussa bi mu ci defee sunu buntu muy sëriñ bi toog. Dëgg-dëgg loolu tawféex la, tawféex mënu koo gën a rëy, ndax ñu ëpp ci ñun xam nañ kër gi li fi ne. Maanaam ñëpp Cheikh Moussa lañ woote, Cheikh Moussa lañ wuy si, te Cheikh Moussa woote Yàlla la woote. Waaye nag dëgg-dëgg képp koo xam ne fii nga naane leer gi, ñeewoo kenn ci liñ la xamal ci keneen ku ko naanee feneen ci kër Cheikh Moussa, ak ku mën a doon nag ku ko naan daal ñeewoo ko, fekkee yënga liñ la jox, ñeewoo ko ci melokaan, ñeewoo ko ci yëg-yëg, ñeewoo ko ci dundin. Loolu nag li ko waral mooy ki la sunu borom booleel. Loolu nag boo ko amee da nga koy xam. Moo tax loolu ñu ngi ciy sant sunu borom bu baax a baax a baax a baax. Moom de dëgg-dëgg teew nañ ay yoon ñiñ jàppee ne ñooy kilifaay kër gi, rawatina xalifa bi, ñuy seede ne yow ci ñu Cheikh Moussa soxla woon ci nga bokk. Ñi Cheikh Moussa doon ñoon ñaan Yàlla te Yàlla nangu ñaanam muy kile yooyu, yow ci nga bokk. Su la sunu borom dimbalee nag nga bokk ci kile yooyu nga xam ne ñooy kile Cheikh Moussa yi, nga ànd ak ñoom, dëgg-dëgg loolu tawfeex gënu koo rëy. Waaye nag tawfeex googu dañ koy sant, waaye nan lañ koy santee? Sant gi jëf moo ko war a jëmmal. Waaw, jëf moo ko war a jëmmal. Wax naa ko ci jàkka ji, wax naa ko ci daayira yi, ma ne leen Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, saxaaba yi àndoon ak moom, lan moo taxoon ñu ñemee jug di yàkkamti? Nga xam ne da nga daan nekk xale sa say waajur duñu la bàyyi, yow nga bëgg a dem te Yonent bi du bëgg nga dem ndax say waajur bàyyi wuñ la. Waaye yow sa xemem teef dëgg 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 mooy nga dem ànd ak Yonent bi. Ànd ak moom ci lan? Mooy dem ñu rey la mbaa nga reyee. Xamoo ndax di nga ñib si, xamoo ndax di nga ñib si waat. Du am fit moo leen ko taxoon di dem. Waaye Yonent bi daa am lu mu leen wanoon, daa am lu mu leen xamaloon, ñu yëg ko xam ko, moo leen jaraloon loolu. Dama ne sëñ Touba ñi àndoon ak moom mag ñooñu, te bu ñu lay wax sëñ Mandumbe, di la wax Cheikh Ibra Fall, di la wax maam Thierno Birahim, ñoom ñoo ñëpp ñi ci ëpp ci ñoom ñii bokk ak moom ci askan, ñii mag ko, ñi ci ëpp nekkoon ay borom xam-xam balaa ñuy ñëw ci moom, waaye biñ ñëwee jël seen lépp boole dëxëñ jox ko, doon ay jaam ci kanamam, def ko seen boroom. Nanguwuñoo am dara, nanguwuñoo moom dara, lépp ñu nangu rek moom moo leen moom, te ku la moom moomaale la nga moom.
Du dañoo waye di woon, du dañoo ñàkkoon bopp. La Bilaal doon wax naan allahumma in kaana hadha jununan fala tuxrijna min hadihi al junun. Bi ñu wax ne ñi ànd ak Yonent bi dañoo dof, Bilaal ne Yàlla bu dee lii mooy ndof, Yàlla bul ñu génnee ci ndof gii. Dëgg-dëgg kon gaa yi dofuñ woon. Wa ma saahibukum bi majnun. Yàlla waxoon na Yonent bi ne ko yéen yéeféer na ngeen xam ne kii ngeen àndal nekkul ab dof de, ñi àndoon ak moom it nekkuñ ay dof. Sëñ Tuubaa ñi àndoon ak moom doonuñu ay dof, waaye dañoo xam yëg li Sëñ Tuubaa defoon ci ñoom, moo tax ñi àndee woon ak moom ni ñu àndee woon ak moom. Ma ne nag Sarsara yéen santati leen Yàlla te xam ne may na leen, yéen ëpp leen te yeesu leen, seen sang bii moo jiitu tey. Sëriñ bi gën ci yow nijaay te gën sa ndey gënit sa baay, bi sang daal def ko sa waay te roy ci moom mooy jëfi way. Kon ku way naan sang bi jël ko teg ko sa kanam ne ko dàkk, ne ko jàkk, jublu ko. Kon li ma bëgg a wax mooy nañ gën a takkaat suñuy laxasaay, gën a feddaliwaat suñu pëseef, gën a mën a jaayante. Des na nag, des na de, wallahi des na. Nañ gën a jaayante. Jaayanteeg Yàlla ci jamono jii ñu toll, képp koo xam ne fii nga naa leer gi mënoo koo def fenn fu dul ci sëriñ bi, ci nga mën a jaayanteeg Yàlla. Te jaayanteeg Yàlla képp moo ñuy jëriñ suñ jëmm yii, moo ñuy jëriñ buñ ko simmee ba solaat yeneen jëmm, sikk sàkk amu ci. Barke Cheikh Moussa. Son xat baa doon wax ne man Sëñ Tuubaa laay liggéeyal, samay morom raw ma, nee na loolu Sëñ Tuubaa jomb na loolu. Te mënuñoo liggéeyal Sëñ Tuubaa mukk. Am yi ñooy toog rek naan liggéeyal Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Tuubaa kenn mënu ko liggéeyal directement. Ana Sëñ Tuubaa? Faaw nga xam kan mooy Sëñ Tuubaa, nga yëg Sëñ Tuubaa, gis Sëñ Tuubaa, doo ko mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñun nag am nañ njàmbe, am nañ Bàmba, te mi ngi nii toog, kon war nañ koo mën a liggéeyal. Nañ ko liggéeyal ci zahir, liggéeyal ko ci baatin, te lépp day dox nag, lépp day dox. Sëñ bi yëg nañ liñ ñu jox, ñun ñëpp xam nañ ne li ñu jox moo wér, ñun ñëpp xam nañ ne li ñu jox mooy dëgg. Kon lu ci des, lan moo ci des? Mooy fas yéenee delloo njukkal, te munuñ ko, dañ koy jéem ba dee te duñ ko def. Waaye kon nañu def suñu kéemtulaay kàttan, bu ñu nayee joxe suñu dara jëmale ko ci moom, bu mu doon alal, bu mu doon waxtu, bu mu doon doole, bu mu doon dara, lépp nañ ko fas yéenee takk ba mu dëgër, jébbal ko ko xam ne moo ko moom. Kon loolu laa bëgg ñu bàyyiwaat ko xel, nañ gën a ñeme jaayante ci yoonu Yàlla, nañ ko gën a ñeme. Fas yéenee def tool bi muy benn. Toujours su gisee may soññe ci groupe bi, may leen daaray Sarsara la ñu wax, ku ne am na noo ci bokkee, ku ne am na noo ci bokkee, waaye bu ñu xasee daaray Sarsara bàyyiwuñ kenn, ñun ñëpp daara ji moo ñu tënk. Kon lépp luñ ci soññe bu ci kenn génnee sa bopp, ñun ñëpp nañ moisé takk andu liggéey ci daara ji. Loolu bu ñu ko defee rek danañ jëriñu fii, danañ jëriñu fañ jëm. Waaw, liggéey bi nag dañ ciy rawante ci zahir, di ci rawante ci baatin. Ak ku ci góorgóorlu di nga raw ci zahir, di nga raw ci baatin. Yàlla seere na ko, wallahi lazim, barke Cheikh Moussa. Loolu mooy li am, loolu moo wér, te yaqin lañ ci am, sikk sàkk wuñ ko. Loolu lu ñu yëg la, lu ñu xam la. Kon nañu gën a góorgóorlu, lépp luñ fiy soññe muy liggéey bi daara ji taxawalati, bu ci kenn nay si sa dara, ñun ñëpp nañ jaayante. Barki borom Tuubaa, kenn du gën a am pësteef ci liggéey bi say morom di la raw, amul. Duñ la raw ci zahir, te zahir bi ni demee rek la baatin bi di demee. Ñun xas nañ xam Yàlla, xas nañ yëg Yàlla. Waaw, li ci des nag mooy ku ciy géejoog, ku ciy wooteeg, ku ciy nangam. Yàlla li muy fay rek mooy tawxiid. Képp ku am tawxiid nag mucc nga, waaye mucc nga ba pare nag, waaye après fii boo fi jugee ak sa ma Yàlla soo demee àjjana, aarif yi nee gis nañ ne am na ñoo xam ne sans abri lañ, amuñ fuñ fanaan sax, amuñ fuñ fanaan. Am na ñoo xam ne ñi ngi dund fii gën a tedd ñu nekk àjjana. Te ñooñu lan moo leen teral fii? Ña nekk àjjana tedduñ, lan moo leen ca yóbbu? Yow nag aarif yi boo xamee loolu jëfal, billahi jëf jël, sikk sàkk nekku ci. Kon nan ñeme jëf, man loolu laa bëgg. Te ki ñu àndal jëfkat la. Ñim séqal taalim rek mooy ñi nga xam ne ay seexu muallim lañ ci moom rek, seexu taalim lañ ci moom rek, maanaam day jëflanteeg ñoom ba ñoom bu ñu amul xel sax dañuy jàpp ne kii seexu murabbi la leen jàppee. Barki Cheikh Moussa, ku ci amul xel ci ñoom da ngay jàpp ne kii seexu murabbi la la jàppee. Ñi nga xam ne ay kilifa lañ ci moom, mag ko ci zahir nii rek bokk ak moom, maanaam teg na leen foo xam ne di jëflanteeg ñoom noo xam ne ku ci amul xel da ngay jàpp ne kii daa jàpp ne man maay sëriñam. Waaw, te fekk tolluñ ko fii ci we. Loolu nag sikk saako amu ci, lu leer laa lay wax. Ndax ñun xam, man xam naa ki ma àndal, barki Cheikh Moussa xam naa ko wallahi. Kon nan bàyyiwaat xel loolu bu baax a baax. Daara ji bu ñu wooteetee na ci ñëpp ñemee soobu, soobu leen. Barki Cheikh Moussa ku soobu di nga raw, willahi sikk sàkk amu ci. Li ma leer na ma de, te yéene naa ko ñëpp nag, yéene naa ko ñëpp. Kon nañ ci góorgóorlu lu baax. Maa ngi jégalu ci kàddu yu baax. Cheikh Babacar, ñu yaay sunu kilifa.
Boo xasee wax rek barke Cheikh Moussa mat na. Waaw, waaye ñu ngi jégalu ci kàddu yi baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon ñu ngi ñaan kàddu yi ñuy yëkkati yal na doon kàddu yi njëriñ. Dëgg-dëgg jataay bi, toogaay bi bettu ma, waaye li mu àndal moom bett na ma. Lu tax mu bett ma mooy damaa jàppoon ne li ngeen mën lépp def ngeen ko ci béréb bi. Moo tax seen tuu moon sax ngeen indi fi ay mbuusi ndox, waxuma la ak lu mel nii. Waaye dafa mel ni li ngeen wax te ma waroon ko wax mu jëm ci yéen, yéen wax ngeen ko ba pare. Li ñu seq nag muy kalimatullah ilaha illallah, waaye bis bi ñu woote muy ñaanal Sëriñ Moodu mu sampoon daaray alquran ji, loola la mu war a firi rek mooy zahir ak baatin. Te ñun kat yéen ñi yaroo ci ñun miin ñu, xamuleen ñu ci campagne nit, xamuleen ñu ci campagne taalibe, xamuleen ñu it ci jéem koo woote. Waaye ñu ngi am xel mu dal ci ne ñaari daara yëpp dana dëgër insha allahu taala ak fu ko Yàlla di mën a jaare la. Lu tax mooy doomu aadama day topp bi lim bëgg, waaye wax ko ci kanamu kilifa. Nitu Yàlla bu nekk dafay am xaal jamono boo xam ne soo tombee rek mu war a génnee làmmiñam rek dafay dëggal xalimba ak borom bi. Seydina Alioune Cissé Yàlla na fi yàgg lool, booba nekkagul xalifa Cheikh Moussa. Bi ma demee ñuy waxtaan, mu ne ma dégg naa yaa ngi ci tool bi di liggéey, góorgóorlul, yow sa maam dana la téye. Ma ne ko waaye sëriñ bi nag dafa am lu may ragal, damaa yor atelier boo xam ne dama fekk ku ko taxawal te bëgg ko lool, te atelier boobu ma bëgg mu jëm kanam te bëgguma daaray baatin ci yàqu, te bëgg naa ji dox. Mu ne ma ñaari daar yëpp dana taxaw, benn du ci yàqu moromam bu soobee Yàlla. Ma ne ko ah, daaray baatin ji de damaa jàpp ne mag mu dem ba doon mag bëgg a defaru ci boppam moo ñëw uy si la. Kooku nag du ma nangu mu ñëw pour defaru ba pare yàqal ma sama liggéeyukaay bi. Moo tax may artu man ba ma koy wut de sama bopp rek ma taxoon a jóg, waaye nag dañ maa laaj xam-xam, dama jàng ci téere yi ñu ne nëbbu xam-xam daganul, loolu rek a tax. Jëmm ji nag moo ma ko njëkk a laaj ñetti yoon, ma dàq ko ne ko lu baax la, util ku la ko xamal boo ko amee. Kon li ma waxoon ak Serigne Aliou ci baat bi, waxoon ko ak Serigne Saliou Mbacké ci daara ji, moo tax ma am yaqin ci ne ñaar yëpp dana dem. Ni ngeen déggee ñu ne diwa nga fële di jàngal alquran ci daara ji la jógee, noonu ngeen di déggee ñu ne diwa nga fële di tarbiya ci Yàlla ci daara ji la jógee. Loolu moom ma ngeen gëm ne luy am la. Am gi nag du sama kàddu, waaye kàddu nitu Yàllaa ko wax. Te Seydina Alioune te ci jamono yooyu ñu bari lool lu ñuy toog ak moom, booba de alam bi tàng na lool, alu gaynde la yor. Te léegi léeg-léegaan mu wax loo xam ne ci tàng la koy waxee ak fu mu ko mën a fekk. Wax naa ko bis na ko sëriñ bi man de daan lu ma gént, ma ne ma Alaaji noppil ma déglu, mu ne ma xaw ma ko ma li nga bëgg a wax, waaye loo gént dëgg la, léegi waxal li nga gént. Waaw, mu ne ma xamaguma li nga bëgg a wax, waaye loo gént dëgg la, léegi waxal li nga gént. Ma nettali ko ko, mu ne ma ñoom rek la demee. Kon li mbir mi li ma leen bëgg a wax rek mooy Xam nga kaay leen jëfal ma moom kenn du ko wax, waaye nag ku nekk ci daara moom te bëgg barke war ngaa xam ne jëf du la teggee ku mukk. Ak ñun de façon yéene mu wàcc ñu, façon yéene mu wàcc ñu de. Waar bi sëñ Maodo doon bay ci kër sëñ Basiiru sax bëgguñ dara booy ca. Ba léegi lu Cheikh Moussa Naawel woote dana ñëw taxaw ci jëmmi sëñ Maodo Cissé ci biir kër sëñ Basiiru ba mu xam ne jaw ma sëñ Maodo ñëwoon ak lu mu mën a doon. Rawatina nag kër Cheikh Moussa, loolu moom alhamdulilahi rabbil alamin. Wax naa nettali naa bu lu bari ne at mi ñuy njëkk a jóge fii de Serigne Moustapha mu imaam mi abal ñu otoom ñuy dem ziyaare daaru, foog naa boobu ñaar ñett nit laa àndal, alaañ doomi ci la bokkoon ak uli ak xawma ku ñu ñetteeloo Dafa Touré. Yaakaar naa boobu it ab junni laa yoroon moo mën a siyaaree sëñ bi. Ah, kon bu demee ba tollu fii te yaakaar naa ne kenn déggut suma làmmiñ buy soññee naan fexe leen ñu ànd booloo di luye oto di def nangam, loola de mosuma caa jaar. Waaye la Cheikh Moussa waxoon démb ak barki démb laay wax, naka jekk moom laay wax. Ba ñu ko tuxu de, ku gis lu la lu gën ci yow, waxuma lu la gënal, lu gën ci yow ku ko gis feneen demal, ndax njëriñ dong ngay wut te njëriñ rek lañ la bëggal. Waaw, waral nag ba gis lu gën ci yow, ku gis lu gën ci yow feneen demal. Te it boo demee it bu mu tax nga ba ñu nañ ànd maslaa rek, bu ñu dajee rek ñu xam ne am na lu ñu seqoon, waaye sa njëriñ moom yaa ngi koy amee feneen, nangul nañ la ko, nangul nañ ko ñëpp. Waaw, loolu daal moom ñu ngi koy wax, ndax loolu la Cheikh Moussa waxoon nag, su ngeen gisee ku gën ku leen jox lu gën li ma leen jox, ba leen li ma leen jox te dem ci moom, waaye duñ ko gis, duñ ko gis mukk ci àdduna. Léeg-léeg nga xam nga ne lu gën laa ilaaha illallaah moo ko foo koy jëlee, lu toll ni moom sax mënoo ko gis, wax ma la ak lu ko gën. Moo tax doo mën a gis ku la jox lu ko gën mukk ci àdduna. Kon nag góorgóorlu leen. Daan naa waxit ne daara ji de bu nu sañoon ku fi xas jógee te jëlee fi li nga fi war a jëlee, maa ngi waat ci Yàlla ne foo toog yaa fa tënk sa bopp, waaye bëgg loo yokk te teewu la fa. Foo ne rek yaa fa tënk sa bopp ngir xumbeel mbaa ngir bakkan mbaa ngir leneen rek, waaye bëgg loo yokkoo moom teewu la fa, leer na ma nañ. Kon nag ndax lu fii duñ la misaalal luñ la dul leeralal mukk. Di misaal ngay teg rek, di misaal ngay teg ba néeg bi fees dell ak misaal, benn bu ne nga yitte wa di ko xam te doo ko mos a xam, boobu doo ko jëlee fii, déedéet, mukk ci àdduna. Kon nag góorgóorlu leen, góorgóorlu leen ci sikar. Sikar du wàcc nit de, gindee ko laa sikaratuma amut de. Góorgóorlu leen ci sikar. Zikru fikru tawhid du fi dañ mukk de. Lu sa sikkar gën a néew sa fikru néew, bu sa fikru néewee sa tawhid wàññeeku. Waaw, kala baraan ala qulubihim yekk si buuna moo la ko teg. Lii muur xol bi yaa ko fàggu. Kon nag li koy leeral yaa koy def. Waaw, kon ngeen bokk góorgóorlu yéen ñëpp, ñu ngi am xel mu dal, am yaakaar, ndax boo dajalee mbooloo moo xam ne ay ndaw yoo xam ne soo bëggee ay kaang seppi ko ci, boo bëggee ay fóore seppi ko ci, boo bëggee ay technicien seppi ko ci, boo bëggee ay baykat seppi ko ci, boo bëggee ay ustaas seppi ko ci, dëgg-dëgg loolu xel mu dal la ci ñun, yaakaar la it ci ñun. Moo tax ñu gëm ne luy jëm luy dem la. Moo tax ma gëm ne luy dem la rek incha allah. Waaw, moom ñu ngi ñaan nag am luñ ci fekkee, waaye même suñ gannaaw luy dem la incha allah. Yal na ko Yàlla def. Waaw, ñu ngi am xol bu sedd guy, wax dëgg fi Yàlla, di leen ñaanal, ñaanal leen rek la ñu war a def sax. Jataay bi xaw naa yàgg ndax li ci bitti di ñu xaar xaw naa bari, rawatina mbokk yi ñëw yëpp tey xaar jataay boobu. Waaye yéen moom dëgg-dëgg bu ngeen soxlaa faaw ma pare ak yéen rek soo ko xool feneen. Waaw, donte bis bi du seen bis, waaye yéen moom yéenay baatinu bis bi. Waaw, yéenay baatinu bis bi. Ndax it nag way jur bi ndeysaan bi mu tawatee lool, dama dem ci benn kilifa gu mag di ko wax ak moom, muy xool di wax ba yàgg, ma ne ma xanaa sa baay da doon liggéey ismu zaati. Ma ne ko lan mooy ismu zaati? Mu ne ndax daf doon liggéey ci baatu Allah. Ma ne ko ah, wóoru ma de, xawma lu mu doon liggéey, wax dëgg fa Yàlla, ndax mosuñoo wax ci maam maak moom ci loolu.
Na ma niru na ne da ci doon liggéey. Mu ne ma niru na ne da ko doon liggéey. Ay boobu nag mi ngi tëdd, mënumaa ñëw di wax ak moom ci lu mel noonu. Waaye daal liñ doon xam mooy xam nañ ne bi jëmmam lottee it ruuxam lottutoon. Dafa mos am genn góor goo xam ne dafa ñëw ba fii di romb kër gi, xaritam la woon, daal ne ana Alaaji, ñu ne ko mi ngi ci biir ci papam. Mu ne ah ndax ma ah daal di dugg. Bi mu ñëwee rek sama bàyyi ne yëkkati ma, ma toog, ma dimbale ko yëkkati ko. Ñoom ñaar ñuy waxtaan comme nañ daan waxtaanee. Mu ne ko sëñ Modou, su ma xamoon ne mën nga lii du ma fi jóg. Maa ngi pour man ba léegi yaa ngi tëdd, jàppoon naa ne bu ma ñëwee ci yow sax du ma la mën a gis. Man nag ay sama yaram bi de damaa mënul dara rek, waaye dara méttiwu ma. Mënoo dara, dara méttiwu la. Waaw, loolu mooy jëmm jee feebar te xol bi feebarul. Waaw, nañ fexe suñ xol yu wér. Xol bu feebar baaxut. Fi qulubihim maradun moom ngeen jàng. Ku ko feebar nekk ci sa xol musiba dal na ko. Fa zaadahumullahu maradan doo nga ciy topp. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci loolu. Kon nag ñu ngi gàttal kàddu yi di leen wax ne sant nañ, bég nañ, kontaan nañ.